Salaam, salaam, salaam sama gars yi, maa leen di siyaar. J'espère que ñëpp a ngi am jàmm. Di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Ah, amateur bi ci nekk rek, fekk nañ la fi nga toog, ne la jàpp loxo, siyaar la lu baree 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 bare. Yeah. Tey nag, avant tout, dañuy jéggalu parce que niñ ko bëggee woon, xam naa ne du ñu demee. Waaw, niñ ko bëggee woon du ñu demee. Live bu gàtt lay doon, live bu gàtt gàtt sax laay wax ni mën naa ni mën na doon live bu gàtt gàtt, mën na mat sax 25 minutes, parce que li ma bëggoon, ma dama bëggoon def benn live boo xam ni donc dañuy waxtaanee combat bi ak amateurs yi. Loolu moo nekkoon suma idée, ñëpp wax seen xalaat, comme d'habitude def suñu live 4 heures de temps. Mais nag li may faral di wax rek, man dama am benn gëm-gëm boo xam ne moom laa am ci àdduna. Li may bañ fee, mënuma koo nangu fii. À tout moment su ma daan gis kenn di def live, keneen di def live, dama lay woo ci suuf ne la: "Jàmbaar, est-ce que doo dagg sa live, gars amateur yi dem fee, ndax affaire bi gën a mën a neex?" Parce que bëgguma luy sonal amateur yi, te man ci amateur yi laa bokk. Donc suma grand Dev, c'est vrai, man maay live par vendredi, mais moom dafa war a def live tey, mais live boo xam ni moom sóoraale wu ko woon. Ah, grand Dev sóoraale wu, parce que coach Alous la am, coach Alous le français moom la am. Démb la waroon live ak moom, mais coach Alous dafa jàppoon, mu mujj te tey rek la am temps, te bëggul mu rëcc ko. Léegi dafa obligé, même moom dafay génn, mais daf koy defal benn heure boo xam dafay arrangé coach Alous. Léegi ci laa ko ni: "Jantal grand, yow suma grand nga, yow da ngay liggéey ci làmb, benn dangaa yor site boo xam ne surtout làmb la, di bay sawaar ci làmb. Man nag amateur laa boo xam ne sama xalaat laay waxee. Donc gis-gis boobu ci positif rek war na mën a tax man ma bàyyi suma live, suma jantal grand def live, parce que moom ci làmb daf ci am métier, làmb ci lay def li ko war." Beneen bu positif bi war a tax ma bàyyi suma live, bàyyi grand def mu live, bokk na ci Toldo buy wax xalaatam lay wax, du wax xam-xam, parce que du mbër, du coach, ah, du lenn ci làmb. C'est un amateur seulement boo xam ne moom xalaatam lay wax, expérience am lay wax ci làmb, li mu xalaatee comme ñëpp. Boo amee nag ku mel ni coach Alous, kooku xam-xam lay wax. Donc ki am xam-xam mënoo ko invité, ah, kuy wax xalaatam naan day def fee débat. Loolu jënd yenn maanaam, n'est-ce pas? Ma ne ko léegi tey ci xalaat bu positif boobu tamit, ah, bokk na ci li tax tamit ma war a pousse sama bos. Mu ne ma déedéet, wax dëgg Yàlla, mu ne ma noonu Toldo, amateur yi dañ lay déglu te sa waxtaan dafa neex, xam nga. Te c'est vrai, man ak coach français la ñuy waxtaan, xam nga, te amateur yi olof bi daf ci am solo ak yow. Man ko loolu dëgg la, mais coach Alous borom xam-xam la, man dinaa fa dem teewlu ko. Donc live bi 25 minutes lay doon, mais damay wax suma xalaat man en tant que amateur ci combat yi ñu jëm, comme ni ma ko xalaatee. Léegi nag bu ñu paree fii, ñu dem seetaani Dev ak coach Alous, ñun ñëpp ñu déglu ko, parce que borom xam-xam bokkut ak kii wax xalaatam. Fi may njëkkee mooy baaluwaat àq ñëpp rek, gars yi nga xam ñoo dugg si. Ku ne xam na ne ñu ngi jëm ci combat bu doy waar, ñaari combat yu doy waar. Gars yi ñu bàyyi xel, suma xalaat laay waxaa, suma xalaat du xam-xam. Ñu ngi jëm ci ñaari combat yu doy waar. Benn bi suba la, muy Papa Boy Djiné. Dama ñëw Cheikh Ra baal daala sa ay tol de war baal daala. Donc ku ne xam na ni suba am na benn combat bu am solo buy am, muy diggante Papa Boy Djiné ak Jacob Baldé. Combat boobu nag, Yàlla def na fii lañ ko sosee woon ci live bi, lañ invité woon Jacob, ma dugal Papa Boy Djiné, ñoom ñaar ñu tëkkonte. Ñu xëy lendemain bi combat bi taxaw, ñoom ñaar suba la ñu war a bëre, muy combat ñaari jeune espoir. Jacob Baldé nekk ci dynamique boo xamante si nii làmb da koy bàyyi xel. Papa Boy Djiné day mbër moo xam ni liñ doon séntu ci moom ba léegi gisaguñ ko ci moom. Tey nag Jacob Baldé jël na avance bi, Papa Boy Djiné jël na avance am. Pour man, l'expérience face à la jeunesse la, mais ban jeunesse la Papa Boy Djiné di dajeel? Jacob Baldé, des fois da ngay dégg ñu naan la doon doomu mbër taxut a doon mbër, mais dafa yor jikkoy mbër ba pare ci biir géew dafa agressif.
J'espère que ça va. Ok, affaire instant yi kalewu na quoi, normal na. Maa ngi jël, xam nga temps yi damaa fuy nag, temps yi damaa fuy. Xam nga man daaw ma laal ay téléphones yi, man moom damaa xur dabb ay yére, ay dàll, ay coob ñoo ma gën a jënd ay téléphone. Waaw, fii laa takk sama jabar, jëndal ko iPhone 13. Ah, ba pare man ma yoroon benn téléphone boo xam ne Huawei 2019 bi, pour dabb bi moom laa yoroon, pour dabb bi moom laa yoroon, ak tablette bii nii daan ko live fee. Mais nag comme sama téléphone ki rek daa jékki-jékki rek envoyé boppam message sama benn xarit bu jigéen rek, bind ko message kër yooyu am "je t'aime bébé". Te boobu sama jabar mi ngi njëgë naa fii sama dënd rek, message bi demal boppam "je t'aime bébé". Mais heureusement, preuve, maag sama soxna ñoo toog, ma ni ko laay mënuma kii sax. Heureusement xam na sama xarit bi nag. Sama xarit bi woo ma ni ko non, téléphone bi mooy def noonu, mais dinaa jënd téléphone. Ci laa xëy ci lendemain bi si saa si jënd iPhone. Ma ne lii moom day tas sëy wóor. Moo tax iPhone laay live, mais ci la sama WhatsApp bi nekk, moo tax gars yi di ma woo noonu appel. Mais dinaa xool naka laa mën a def bu beneen téléphone def ci puce bi, comme ça nga xam ne iPhone bi même su ma ciy live tamit du jotee dara appel quoi, parce que bëgguma appel di yàq suma live. Donc fi ñu nekkoon la ñuy ñëwaat. Papa Boy Djiné day mbër moo xam ne fi ñu koy xaar ci làmb ba léegi séentooguñ ko, mais Jacob Baldé na def attention. C'est vrai, jeune la, am na avenir ci làmb. Làmb ji nag, pour moom, pour man, Jacob Baldé li koy may ci làmb ji mooy bu mu teggi benn yoon ci agressivité bi mu am ci làmb, sañ-sañ bu mu ko teggi, gëm-gëm bi mu am na ko ñëw appliqué ci kaw Papa Boy Djiné. Papa Boy Djiné, combat bii nii bakkanam la ci war a teg ak lu mënti xew ci àdduna. Dañ ko war a jël yóbbu ko Almere, mais waru fa génn ak défaite. Exemple la, waxin la quoi, bu fekkee am na ñu ko déggee neneen ñu baal ma ci kàddu bi, mais dama bëgg a wax ni combat bi mooy teg fa jeexal ci moom. Lak su cool la, waru ko ñàkk. Combat xare badar la ci moom, ak lu mënti xew dafa war a jaay bakkanam Jacob Baldé. Jacob Baldé nag avenir buy dem ci làmb la. Avenir nag, boo nekkee ci làmb di dem, dafa am lu la war, mooy mag buñ la jox nga jàpp ni kii yaa ko mën, donc ko fiy ñëw jële ko fi dem. Donc combat la boo xam ni combat bu doy waar la. Waaw, en tant que Pikinois, comme ni may wax, du ma journaliste amateur la. Papa suma nit la, jabaram Ndeye Gueye, macha Allah, am na relation ak suma soxna bu dul dara, parce que fansam la. Waaye nag yàlla na la Jacob Baldé daan en tant que Pikinois. Bu bëri Pikine di bëri moom bañu ma ko ma mere, mais ñeneen ñi moom damay neutre. Di nuyu sama grand Youssou Gueye Maysa, maa ngi lay siyaar lu bëree bëri. Waaye que la lu mënti xew rek, sport la, ñoom ñaar dërëm bi génnul gaal bi. Jacob war na ko mën a daan, papa war na ko mën a daan. Bu ko papa daanee, dañ koy féliciter ne Jacob muñal, parce que war na la mën a daan, parce que nit la comme yow, da ngay entraîner muy entraîner, te champion la. Bu ko Jacob daanee tamit ñu kontaan, féliciter ko, wax Papa Boy Djiné muñal. Beneen bi topp mooy combat bi ñu jëm, Balla Gaye Bombardier. Combat bu doy waar, combat bu yéeme, combat boo xam ne gars yi coow nañ ko fu nekk. Bëri woon na ay commentaire, bëri ay critique. Ah, ku ci mel ni man, ñeneen ak ñeneen ñu bari wax nañ ci seen xalaat, ba ci mbëru làmb yi. Ah, gis naa fi sax ay magu làmb, ñoom Moustapha Gueye, ancien mbër yi tukki yëpp, la dëgër un, ñoom ñëpp si maa ngi photo boo xam ñoom ñëpp dañoo simmeeku di wane seen forme, ñoom tamit doon wan mbër yi. Loolu nag, moment bi ñu toll day nekk beneen phase. Lu ñuy wax ci làmb dafa am lu ñuy wax bu ñu tollee ci phase critique ak bu ñu tollee ci phase def fulla ak fayda. Moment bii nii, li compté ci ñaari mbër yi nekkatul ay détails, ay forme, amatul sens. Moment bii nii ay Balla biir wala Gris Bordeaux lii amatul sens. Moment bi lenn rek moo compté, muy objectif. Victoire rek moo compté ci ñaari mbër yi. Donc ñaari mbër yi, lu leen waaye mënoon waxal ci àdduna instant bi amul sens. Seen objectif mooy victoire. Victoire nag, problème boo mënti nekk, boo ko amee day suul say problème. Moo tax ma yërëm ñaari mbër yi. Ku ci am ndam ci ñoom ñaar, lu la waaye mënoon waxal day suulu, parce que yaa ngi gëmloo nit ñi que ni man maa ngi ci forme. Mais ki ci am défaite, bépp toor boo xam ne tegoon nañ ko sa kaw, dañuy récupérer bu ñu teg sa adversaire sax teg ko ci sa kaw, parce que presse baa ngi leen di xaar, réseaux sociaux yi ñu ngi leen di xaar. Yërëm naa ki am défaite ci combat boobu, parce que harcèlement bi ñu dara def ci moom, boo deful ndànk, bu amul mental dëgg, fi lay jaaree. Boo deful ndànk, néew ma du bàyyi, day bàyyi làmb de, mais dina am lu baree bari luy wàññeeku moom ci côté sport, parce que critique bi avant la te après dafay continuer. Kan lay doon ci ñoom ñaar, xaw ma ko, Yàlla rek moo xam, parce que yoruma ndam, suñu borom moo yor ndam, te que le meilleur gagne laa ci mën a tëddee. Mais dañuy ñëw ci biir combat bi. Dafa am loo xam ni dama ko gis ci Balla Gaye ci open press bi, wax naa ko keroog. Man gis naa changement, man en personne, ci côté mental laa gis changement. Ah, man la concerne nag, parce que li tax ma gis changement mooy man dama daan gis Balla Gaye bu njëkk bu daan naagu te daawul nangu critique. Mais par rapport ak combat bi, damaa gis Balla Gaye boo xamante si nii dafa xam fi mu jëm ba pare nangu critique. Parce que wax naa ko sànq, ñëpp déglu nañ image bi nga xam ne Balla Gaye wax na ko que ni maanaam ay supporters am, combat bi mu jëm, dégg na li ay supporters am wax ci ni mu ko waxee, waaye dootul nangu mbër yàpp ko.
Te moom yabul ay supporters am. C'est-à-dire soo nee dootuma nangu mbër yab ma, mooy c'est-à-dire kon mbër yi gën def ay sorties, combat bi ku nekk wax na ci, naqari na ko. Nit dootuma yab mooy maanaam man xam naa ni ma meloon, xam naa may kan, am na fu ma jugee, am na fu ma wàcc, il faut ma delluwaat foofu. Loolu nag sportif bu demee ba yegg foofu moo lay wan ni kooku sportif la, mi ngi ci bis bi, parce que reconnaître na ay erreur am, mais xam na ni dafa am motivation. Motivation mooy la mooy dafa war a ñëw gagner pour mën a eggali chemin. Parce que wax naa ko, Balla Gaye 2, loo mën a wax, Balla Gaye 2 bi ñëpp xamoon ci àdduna du moroom sax. Balla Gaye bi moo gën bii, waaye nag Balla Gaye bii nii tamit moo gën Balla Gaye bu Bombardier, loo mën a dégg. Donc kon moom bu dee ci côté positivement, moom dafa war a nekk à l'aise. Balla Gaye dafa war a nekk à l'aise positivement, parce que combat bi mu jugee bii ko gën ci forme, parce que mi ngi ñëw. Te victoire lu tax mu arrangé Balla Gaye numéro 2 mooy lenn: boo nekkee ci benn affaire di travail, dafa am lu lay motiver. Mooy bu amee ndam, Balla Gaye dafay gën a continuer travail. Balla Gaye bu amee ndam, ku ko mere woon yaay ñëw jubóo si ak moom, yaay dellu si. Balla Gaye bu amee ndam, képp ku mu séparé woon ak ku mu amal problème, yow yaay ñëw wut si ko. Balla Gaye bu amee ndam, combat yi mu jëm da koy permettre moom mu mën ci entraîner à l'aise, da koy permettre mu mën ci mel nu ko neex, da koy permettre xelam dal. Donc victoire dafa arrangé Balla Gaye numéro 2 ba nga xamante si nii amul lenn loo xamante si war na ko mën a xalaat ci combat bi. Mais naka la Balla Gaye di amee victoire? Sama xalaatu bopp la ba léegi. Dégg naa ko mu am lu mu wax loo xam ne bëgg naa ko ci moom, mooy sañ-sañ. Balla Gaye 2 dafa mës a am sañ-sañ. Bu ñuy wax carrière Balla Gaye numéro 2, boo ñëwee ci bu dee 100 combat la Balla Gaye def ci làmb, bu dee 80 combat la am ci victoire, soo xoolee 75 yëpp sañ-sañ la ko gagné. Kon loolu dafa baax ci mentalité am, te loolu dellusi na, parce que wax na combat bi li koy am moom la, fu Gris fekk mu fekk ko fa. Foo mënti taxaw, foo mënti dem, dinaa la fa fekk, dinaa la jàpp, dinaa la duma, dinaa la daan. Boo xeexee ma dóor la nga daanu, boo bëree ma daan la. Te bu ñuy wax ci côté bëre, loo bañ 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 Balla Gaye, dëgg rek la Yàlla bëgg. Ak loo ko mënti bañ nag, na bañ a doon sa mbër, mais lu waay wax di nga ko waxaat. Balla Gaye 2 mën nga ko jiiñ lu nekk ba mu des ñàkk mën bëre. Moo dàq bëre ci làmb ji, bokk ma ci ñu koy wax, parce que man la concerné, gis naa ñu ko dàq bëre, ñooñu noonu dàq bëre, gis naa ñu leen dàq bëre. Donc làmb dàqante bëre la, mais ci moom bëreem personne, man jàpp naa ni moom li mu wane ci bëre envers ci adversaire am bii nii, bët li muy maye, bët li muy maye ñu koy seetaan, li Balla Gaye 2 wane ci technique ci làmb, Gris Bordeaux wane gu ko technique ci làmb. Loolu suñu borom moo ko dogal. Mbër nag dina am technique boo xam ni du ko waneegum parce que egg gu fa. Xëy na Balla Gaye 2 moo egg foofu ci làmb, mu wane loolu ci làmb. Donc technique boobu nga xam ne Balla Gaye 2 wan nañu ko ci làmb dafay permettre Balla Gaye 2 mooy positif, mooy favori ci côté bëre, parce que loolu la waree. Bu ñuy wax favori mooy li nga wan nit ñi. Ba tey waxuma moo dàq bëre Gris de, mais li mu wan nit ñi laay wax, li Balla Gaye wan askan bi ci côté bëre, ay combat am, mooy favori ci côté bëre. Bu ñu jàppantee bëre rek, Balla Gaye 2 la ñëpp di xalaat ni moo war a mën a daan, waaye ça ne veut pas dire que ni mooy daan. Bu ñu ñëwee ci côté palmarès, palmarès bi Balla Gaye defagum ci làmb tamit Gris defagu ko. Ça ne veut pas dire que ni aussi tamit Balla Gaye 2 dina gën na Gris Bordeaux palmarès ba ilaa yawmi diin, parce que Gris bàyyeegut làmb. Mais li mu jotagum waneegum ci côté nombre de combats, nombre de victoires, nombre de défaites, bu ci nekk moo ci raw Gris Bordeaux. Donc dafay nekk favori ci côté bëre, dafay nekk favori ci côté papier. Nga ñëw ñoom ñaar mentalement, confrontation directe, Balla Gaye 2 dafay nekkaat favori foofu, parce que moom moo mujj ci kaw Gris Bordeaux. Donc sur tous les plans, Balla Gaye 2 day départ favori ci combat bi. Léegi nag nan la koy gérer? Loolu moom la concerné. Man bëgg naa buy song ji Gris Bordeaux na def très attention. Day dem song Gris Bordeaux, d'accord naa. Day dem fekk ko fi mu taxaw, d'accord naa. Mais naka lay demee? Dafay fekk mbër moo xamante si nii loo ko mënti waxal dafa mën xeex. Gris Bordeaux, loo ko mënti waxal mën na dugal coup direct, mën nga ko xeeb loolu. Mais Gris Bordeaux ci làmb, bu ñuy wax ci côté xeex, li Gris Bordeaux wane ci xeex, Balla Gaye wane ko ci xeex ci làmb, xeex bu jaar yoon. Foofu tamit kon Gris Bordeaux xeex boobu noonu daf ciy am benn part favori boo xam ne moom dañ ko ciy jox, parce que làmb ji ñëpp wax nañ ni Gris Bordeaux xeex moo ko arrangé ci combat bi. Kon donc Gris Bordeaux largement dafay dem favori ci côté xeex bi. Mais Balla Gaye naka lay songee Gris Bordeaux? Man su ma andi woon Balla Gaye, dama naan ko doxal ci kaw Gris Bordeaux, làmb ji sañ-sañ a koy jeexal, mais à une condition: doo màmm mukk jëm ci kawam, da ngay dox ubbi sa ñaari loxo, dox wutali ko. Parce que Balla Gaye 2 buy dox di bëreeg yow di xeex, day jam coup. Bàyyi leen xel ci li may wax, dem leen ngeen seetaan waat vidéo Balla Gaye yëpp. Balla Gaye 2 bu taxaw jàkkaarloo adversaire nga koy dóor, mu lay dóor, day dugal coup. Xool leen combat bu njëkk ak Gris Bordeaux. Mais Balla Gaye 2 buy daw di dàq adversaire wala muy daw di song, direct dootul am, ay laaw mooy am. Te Balla Gaye 2 boo xoolee contre Eumeu Sène, ñaari combat yëpp bi mu laawee daw dàq Eumeu Sène laaw ci la ko Eumeu Sène sol dëbb ko naax. Deuxième combat bi, Bi ko Eumeu Sène dóorantee ñoom ñaar, bi muy jël coup bi boobu mi ngi laaw daje coup Eumeu Sène, parce que pied gauche lay jiital. Te fooru Balla bi, Balla Gaye numéro 2 ci ay coup mooy main droite am. Soo tegee sa pied gauche, soo tàllee say ñaari loxo, loxo droite bi mooy gën a gàtt ko loxo gauche bi. Léegi bii pour mu ñëw dóor, il faut nga yóotu. Te Balla Gaye de heure bu yóotu day laaw, te heure bu laawee bopp bi day sëgg. Da ngay am pour mën ko dugg sol ko, da ngay mën a am coup. Bu dee kuy dóor direct la, da ngay mën a jël sa coup dugal ko direct. Donc Balla Gaye 2, man du ma ko digal mu dem ci combat bi ak ay laaw, parce que Gris Bordeaux remise rek lay xaar ci combat bi, ay remise, parce que pied droite lay teg ba pare main droite am mooy foram. Bu ngeen xoolee entraînement yi, coach bu ko joxee day def tëf tëf dugal crochet, maanaam buy dóor du dugal uppercut, mais day dugal crochet nii ci maam fii la koy andi. Léegi yow bu fekkee ne da nga teg pied gauche ba pare ñëw andi laaw, xam nga kenn du laawandoo ñaari loxo. Soo laawee loxo bi, bii dafay wàcc. Léegi imagine toi crochet Gris Bordeaux ñëw war a dajeek yow sa ŋaam, boo jëlee coup mooy la daloon ci Bombardier moo lay dal, la daloon ci Eumeu Sène moo lay dal. Coup perdu boobu bu dalee Balla Gaye 2, lan mooy xew? Mbër jël na coup perdu te ñàkkul combat muy Eumeu Sène, mbër jël na coup perdu ñàkk combat muy Eumeu Sène contre Modou Lô. Kon loolu doy na misaal. Kon kenn xamul ko jël coup perdu loo mën a def, mën nga daanu, mën nga bañ a daanu, mais baaxul ci combat bi. Man du ma ko digal vraiment, man du ma ko digal loolu. Na dox ci kawam, wutali ko, xeex ak moom ak ay coup direct. Bu Gris Bordeaux ñëwee xeex ak moom, moom na fexe ba jàpp, parce que Balla Gaye gis naa mu liggéey loo xam ne ci kaw gi dafa concentré wu ci kaw gi. Lan moo tax Balla Gaye concentré wu fii, lii, lii ak lii? Lan moo tax Balla Gaye concentré wu ci ak avant-bras? Parce que mbëru jàpp la. Bis bu jàppee, moom gëm na ni bis bu jàppee ci 5 secondes, su xëccee Gris Bordeaux def ci lépp lu mu liggéey, Gris Bordeaux mën na ko fekk si. Bu ko fekk si, bu ko neexee moom mbapat ak moom, mën na ko xar, mën na ko daw dóor tànk, mën na ko wéyale, mën na ko fàqat mu jàll, mën na ko fàqat mu rëpp, parce que boobaa doole ji nekk ci kaw lay utiliser. Gris Bordeaux bu sëppee, Balla Gaye mën na ko rëppal ni bëf ko, mën na ko def lu ko neex. Su coup Balla Gaye dëgg dalee tamit, li mu liggéey ci loxo yi, Gris Bordeaux bu jëlee coup boo xam ne waru ko jël, bu defee quatre appuis, Balla Gaye 2 mën na ko fa bàyyi. Donc Balla Gaye 2 ci loolu la misé wu. Kon Gris Bordeaux na bàyyi loolu xel bu baax a baax. Man loolu laay conseillé Balla Gaye. Donc pour man, Balla Gaye 2 bu xeexee Gris Bordeaux te jëlul coup, am na mille chance pour gagner làmb ji. Man loolu laa gëm. Su xeexee Gris Bordeaux te andiwul ay laaw yu bari, am na mille chance pour gagner làmb ji. Mais li may ragal daal mooy Balla Gaye 2 bu jël coup perdu ci combat bi, parce que mosuma ko gis mu jël coup perdu génn ci. Donc nag man su may yóbbu sama mbër, li nga xamante si jigu la, du ma la ko sant. Ki la koy digal nag moom la concerné, waaye man sama xalaat laa, du waxu coach de, du waxu mbër, waxu amateur la. Ñu ñëw ci Gris Bordeaux. Loo ko mënti waxal ci làmb, bokk na ci ñuy bëre combat yi gën a métti ci làmb. Loo ko mënti waxal ci làmb, da koy wax mbër daan ko wëlbat gàng yombul lu ko mbër di ko def ci làmb. Lu ko waral? Parce que mën nga ko wax ni da nga bëri woo ay victoire nangam nangam, mais loo mën a waxal Gris Bordeaux te am na benn caractère bu muy dégager ci làmb, am na benn jikko ju mu am ci làmb, mooy Gris Bordeaux bu concentré woo dëgg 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 ci làmb, ba nekk ci biir làmb ji, ba nekk ci biir làmb ji dëgg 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 dëgg, pour nga daan ko ci combat boobu du yem ak lu mënti xew, du yomb. Beneen bi topp mooy avantage bi Gris Bordeaux am muy xeex bi. Mi ngi naan Balla Gaye damay déplacé wu. Man j'aime bien nit ku déplacement dafa baax. Xam nga Eumeu Sène mi ngi koy woo tooñee Balla Gaye numéro 2, mi ngi naan ko Balla Gaye danga ko da ngay daw, mu ne ko non, loolu mooy calli calli. Gis nga déplacement du ragal, déplacement dafa bokk ci sportif. Ak sportif boo mënti doon ci àdduna, da nga war di déplacé wu, da nga war a ñeme di dem ay gauche droite, di dugal gauche droite di. Mais loolu mooy est-ce que sax kuy jàng xeex da ngay jàng moytu. Te Gris Bordeaux ci loolu la misé wu, parce que xam na Gris Balla Gaye lu muy andi. Xam nga li bon mooy nga xam ñàkk xam li sa adversaire di andi. Mais imagine toi ngay jëm ci làmb ba pare adversaire bi wax la li muy andi ba pare ñëw dëggal loolu. Kon boo amee tuuti contrôle mën nga ci génn. Ba pare teg ci mooy Gris Bordeaux bokk na ci mbër yiy xool, day xool, moo tax buy dóor day gis fi muy dóor. Te Balla Gaye 2 dafay gëm. Donc Gris Bordeaux bu Balla Gaye hasardé combat bi, Gris Bordeaux day xool, te bu dóoree fi muy dóor mën na am avantage mu dal. Bee passé nag songoon na ay song yoo xam ne rate na ko, waaye nag li may wax mbër ak mëninam, man duma la ko may, dama lay xañ sama bopp ba keroog ma lay daan. Parce que làmb ki ñu mën daan na ki ko mën ba tàyyi, làmb ki mën daan na ki mu mën ba tàyyi. Làmb moom yëfu jinne la rek, du biir mais day xëy wasin. Donc Gris Bordeaux pour man loolu la war a. Beneen bi topp mooy Gris Bordeaux warul nangu fenn fu ko Balla Gaye jàppee ci làmb ji. Parce que li tax ma ne Balla Gaye dama gis mu liggéey loxo yi, bu jàppee dina utiliser force am, dina utiliser force am. Te Gris Bordeaux loo ko mënti mënti waxal tamit, même xanaa nga bëgg ko bañ ko wax rek, mais nag gaaw na rëpp, gaaw na rëpp, même muy daan dina rëpp, nga koy daan dina rëpp. Loolu nag nekkul xas wala dara, waaye nag benn défaut la bu nekk ci moom. Parce que lu mu gàtt gàtt gàtt, keroog bi muy rëpp bu jàppul woon ci ngemb Balla Gaye, kon quatre appuis la ñuy wax. Est-ce que combat bi bu ko Balla Gaye jàppee fàqat ko ak poids bi mu am, bu doole ji demee ci suuf, bu jàpput, Est-ce que dina am temps wu teg trois appuis? Est-ce que bu tegee trois appuis dina am réflexe pour jugaat? Amaana liggéey na loolu, amaana liggéey na réflexe bi, liggéey na vivacité bi, xamuñu luy xew. Mais daal moom na misé wu ci ay déplacement am, mais fu muy dóor na daal, mais na bàyyi xel ki muy bëreel. Man li ma gën a bañ ci àdduna mooy nit am mëninam ba pare nga xeebal ko ko. Bu fekkee amateur nga, mën nga, bu fekkee sport kii nga, supporter, mën nga mbalak nii, mais nit ki bul ko xeebal. Balla Gaye 2 champion la ci làmb. Balla Gaye 2 bu am 10 %, déglu leen bu baax li ma leen wax. Balla Gaye 2 bu nekk 10 % ci làmb mën na daan Gris Bordeaux bu nekk 100 % ci làmb. Xam nga ndax am na technique, am na lu ñuy wax sañ-sañ, te ñeme na. Ñett yi bu nekkee ci sportif, maanaam bu fekkee da nga am technique, ñeme, am sañ-sañ, soo manqué tout loolu dafay ñëw nëbb li la manqué, mottali, def finition, nga jóge fi dem sa yoon, parce que mbër mi daf lay sóoraale. Donc Balla Gaye 2, même bu Balla Gaye 2 bu nekk 10 %, amul ku mënul daan ci làmb, parce que technique bi ak sañ-sañ bi ak ñeme bi mën na ko dimbali ci loolu, parce que làmb moo mel noonu. Gris Bordeaux aussi, c'est vrai, gars yi dal nañ ci kawam. Gris Bordeaux bu nekk 10 % ci làmb aussi mën na ñëw daan Balla Gaye 2 bu nekk 100 % ci làmb. Xam nga tax? Parce que Balla Gaye numéro 2 bu nekk 100 % ci làmb wala bu nekk 80 % ci làmb dafa am nu muy bëree combat am. Maa la mën tey nga dee. Te buy ñëw assurément di dal sa kaw, Gris Bordeaux bu andee loxo yi, bu dalee ak moom ci 10 % boobu noonu mu am ci ay loxo, mën na doon musiba. Man de du ma jox kenn sama kanam naan ma dóor ma wala ma naan la mbéj ma, du ma ko defal kenn. Man xalaatuma kenn ci àdduna. Dóoral ma xool sa loxo fu mu toll wala mënoo xeex, du ma ko defal kenn. Donc ku ci nekk ñoom ñaar war na mën a daan moroomam pour man ci làmb ji. Man gëm naa loolu. Keroog benn waay wax na ma ko, mu ne boo doon teg sa xaalis foo koy teg? Wallaay du caaxaan. Combat bi, liñ naan ñaari ginaar bu ñuy xeex di nga am koy faral. Man dama libre ne yàlla na diw daan wala ma libre ne diw laa ci faral, parce que du ma journaliste, amateur laa. Amateur laa, dañuy waxtaanee làmb di kaf di ree comme ni ko suma supporter yëpp di defee. Mais combat bii nii, bu ma yoroon sama xaalis, bu ma tegee ci Balla Gaye ba pare, damay làqatu dem teg ci Gris. Bu ma tegee ci Gris ba pare, damay làqatu dem teg ci Balla. Maanaam damay làqatu teg ci kii ngir lu ko neex, làqatu teg ci kee ngir lu ko neex, daal di toog. Maanaam du ma perte, parce que gëm naa ne ñoom ñaar amul ku ci mënul daan sa morom. Chaque jour ma ko Gris Bordeaux dóor na Balla Gaye mu quatre appuis wala mu daanu, bettu ma. Balla Gaye numéro 2 dàq na Gris Bordeaux, Gris Bordeaux ngay jiimalo jiwoo la nañ, Balla Gaye daan na ko, du ma bett. Gris Bordeaux bu toog ci kaw Balla Gaye bettu ma, Balla bu toog ci kaw Gris bettu ma. Combat bi ñoom ñaar ñëpp combat stratégie la, te ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk dafa am foo jóge, am foo jëm, am lu lay xaar. Donc ku ci daan sa morom, man gëm naa ko. Man combat bi ma nekkoon supporter, wóor na Yàlla, xolal damay teg sama bët dem parier fële. Maanaam du ma perte, mais damay wane sama far pour gars yi jàppale ma, mais du ma perte sama xaalis. Mais nag ñaari ndaanaan lañ, ñaari ndaanaan lañ. May wax seen supporter, Balla Gaye numéro 2 am na lu ko manqué tuuti, ndax tey boo gisee muy bëre Gris Bordeaux, harcèlement bi xaw a metti ci kawam, c'est normal. Ku boot xaj bi ku mbaw la. Boo ñëwee ci côté làmb ak ci côté coowal làmb, li ñu coow ci Balla Gaye ci ay bis ci làmb fekk ci Gris Bordeaux. Donc c'est normal. Chaque jour rek tey Messi tey bu bokkoon ak nit terrain wala Cristiano wala benn joueur bu ndaw, c'est normal yow la ñuy gën a coow. Moo tax Balla Gaye 2 ci moom la gars yi gën a mën a hasardé ci wax ji, c'est normal, parce que combat bi moo ci star bi, moom la ñuy xaar. Balla Gaye 2 bu génn ci combat bi victoire mooy coowal làmb, Balla Gaye 2 bu génn ci défaite mooy coowal làmb ak lu mënti xew. Waaw, Franc nee na combat bu neex la moo ko Franc moom combat bi moom dana neex, waaye ay li la doomu dàngu yàq Franc, li la doomu dàngu yàq, Yàlla bu ma la ko nettali. Donc combat la boo xam ne combat bu neex lay doon, mais seen supporters yi ban rôle lañ am ci combat bi? Balla Gaye 2 dafa def lu nekk ci làmb, yéen ay supporters am. Open press bu mujj bi Balla Gaye numéro def ni stade bi mel ak open press bi, boo ko xoolee 40 % la wàññeeku ngeen bu baax. Dama mës a toog bi Eumeu Sène di bëre, gars yi ne ma waa Pikine supporters yi, man leen dafa am loo xam ne réalité la ci Sénégal. Ñu ne ma muy lan? Man leen Sénégalais du supporter, du sportif, supporter la. Booy daan dañuy ñëw, waaye boo daanee c'est normal ñu wàññeeku, c'est normal. Gars yi ne ma non non, kër ko tey làmb joxaat na ma dëgg. Li may wax rek, Toldo mën nga bañ ay waxam tey, mais da nga koy nangu ci feneen par force la, mënoo ko bañ. C'est que sama jëmm peut-être mën na la bañ a neex, wala dëgg bi fi nga koy déggee ci man mën na la bañ a neex, waaye boo ko déggee ci grand jëpp xëlk wala benn Yaasin bu Balla Gaye, da nga koy accepté, wala nga dégg ko ci benn mbay Toldo bu Pikine, da nga koy accepté. Mais loolu ma waxoon ci Eumeu Sène ne leen loolu normal, tey mi ngi nii feeñ na ci Balla Gaye ak amoon ay supporters. Mais xoolal open press bi, xoolal open press bi mu def 6 mois ci ginnaaw, open press bi mu après 6 mois, supporters yi dañu wàññee ko complètement.
Léegi nag lan lay jouer ci combat bi? Mooy ñoom nañ dellu dem pousser ko. Gris Bordeaux au contraire, moom lu mu foogul woon la am. Balla li mu foogoon la gisul, Gris lu mu foogul woon la am. Ñaari mots yu différent la. Balla au contraire, au fond de lui même, même ci biir signature bi, soo ko xoolee ba ci biir, am na tuuti déception ci côté supporter. Au contraire, Gris Bordeaux nag moom, non, daf ko jëlee kaw. Affaire daf ko jëlee kaw parce que xaarul woon loolu. Donc photo boobu, ci côté psychologique boobu, Gris Bordeaux moo ci gën a nekk à l'aise. Mais man gëm naa ni Balla Gaye 2, stade bu ñëwee fekk stade yëpp duyal ko ba mu fees, man gëm naa ni kàddu yi mu leen wax dina ko motiver ci bis bi ba mu defal leen li ngeen bëgg. Mais Gris Bordeaux mi ma gis waa Médina bi, xam naa ne danañ feesal stade bi, xam naa ne danañ feesal stade bi. Te Gris Bordeaux bu xaftal nag, naa la wax leen ne nante la de. Mi ngi naan la nante la, gars yi naan nante nii, mais nante la de. Nante dafa am solo de. Man mii di wax ak yéen, man du ma bandi, nante laa. Waaw, doon bandi ak nante du benn. Nante dafa am solo. Waaw, te Gris Bordeaux nante la. Donc combat bi, combat bu garaaw lay doon. Donc que le meilleur gagne. Ah, Balla, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm, mu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Gris Bordeaux tey même chose. Waaye daal Yàlla nañ ko daan kooku. Kooku daal Yàlla nañ ko daan. Léegi su ma nee kooku Yàlla nañ ko daan, kan laay waxal? Tey lay xool nag amateur yi nag, xaaral ma xool nag kala kooku Yàlla nañ ko daan, kan laay waxal? Kooku Yàlla nañ ko daan. En tout cas nee na Gris am coono, nee na Balla ay waay doon sàmba. Yow man Serigne Ndiour di sama doomu ndey, di sama gaay, dem Sénégal, am lu ñuy waxtaanee man ak moom. Dëggal bi tax naa ma Pikine nga, Gris ngay faral. Non, yow Serigne Ndiour di sama gaay, Serigne Ndiour ay combat yi waa Pikine, Eumeu Sène di bëri fii, combat bee passé, Serigne Ndiour ne ma billaay man yow laa faral, barki Alxuraan dama laa yéene jàmm, Yàlla na Eumeu Sène daan nangam, ñaanal ma contre Lac de Guiers, ñaanal Eumeu Sène. Ah, ne ma man yow laa faral, def ci léppam. Ah, woo ma naan ma génneel sarax bi nangam nangam, waxal Eumeu Sène lii, waxal Eumeu, di ma envoyé ay audio. Léegi kooku nga defeen bu amee bisam du ma ko taxaw. Waaye li ma jaaxal, ah, li ma jaaxal waa Fass, oh sama xarit ba, oh ñoom Matar, oh ñoom Moussa, ñoom Fallou, ñooñu dafa am fu ma jaar ak ñoom. Ah, Gris tamit macha Allah. Moo tax combat boobu daal, en tout cas combat bu yéeme la. Waaye daal moom Yàlla nañ ko daan daal. Waaw, waaye nag daan bi Yàlla na nekk daan bu sedd daal. Waaw, Yàlla na nekk daan bu sedd. Waaw, Yàlla na nekk daan bu sedd. Waaw, waaye que le meilleur gagne, waaye ku juum daanu. Non, dama doon tooñ rek. Wax dëgg Yàlla nag, combat bi la yéene ma ci kenn defet quoi, mais bëgg ma ñu niil nag. Mais kii daanu na mérité defetam, lu am solo la ci làmb. Kii daanu na mérité defetam. Tonnerre dafa ñëw bëre daanu. Man Tonnerre dafa daanu, ma jël sama téléphone woo ko, man en personne félicité ko, parce que dafa ñëw bëre ba naaw, def lu neex, ñàkk dignement. Donc Gris Bordeaux bu ñëwee ñàkk dignement, kenn du ko xas ci làmb, dañ naan ko gàcce ngaalaama. Balla Gaye 2 bu ñëwee ñàkk dignement, kenn du ko xas ci làmb, dañ naan ko gàcce ngaalaama. Donc combat bi daal, supporter bu ci nekk ñaanal sa mbër, suñu borom defal ko jàmm, te ngeen bàyyi xel coach yi. Donc ñu bàyyi xel que ni Grand Dev, wax naa ko léegi, moom laay tëjee. Grand Dev, sama live tey dama koy dagg, dama bëggoon def live jël amateur yëpp ñu waxtaanee combat yi, def 4 heures de temps live. Mais Grand Dev sànq dama doon déggante ak moom, man maa ko gis mu publier, man ko da ngay live, mu ne ma, man ko amul problème, mu ne ma non Toldo live fal, loolu du ci dara. Man coach bi may waxtaan ak français la ñuy waxtaan, xam nga, continuer ak gars yi sa olof comme ni ngeen di waxtaan. Ma ne ko non, man maa am loo xam ne bëgguma ko. Saa bu gars yi di live, keneen di live, ñëpp xam nañ ne damay jël kenn ci suuf ne la bàyyi, est-ce que doo dagg sa live nga bàyyi amateur, parce que bu leen sonal amateur yi, nañ leen bàyyi ñu libre. Soo ko mënuma di conseiller loolu ba pare sama grand di live. C'est vrai, vendredi may live, mais dafa am ñaari positif, wax naa ko bi may tàmbali. Benn positif mooy Grand Dev dafa yor surtout làmb, di wax ci làmb, di waxtaanee làmb. Kooku njëriñ bi ma amal làmb, Toldo amateur peut-être amalu ko làmb. Kon loolu war na mën a tax man ma pousse sama live Grand Dev live. Beneen bi positif mooy Grand Dev, coach bi mu invité coach la, xam-xam lay wax. Kii wax xam-xam ak kii wax xalaatam duñu benn. Toldo du waxee xam-xam, xalaatam lay wax. Donc kii wax xalaat ak kii wax xam-xam, kan ngay gën a bëgg a déglu? Borom xam-xam bi. Te man ni ngeen bëggee jariñu noonu laa bëggee jariñu, parce que ay amateur ngeen, may amateur. Donc dañuy dagg live bi fii nii, sama xalaat laa doon wax rek, di tuub, di jéggalu ñëpp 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 nag, maa ngi jéggalu ñëpp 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 ñëpp. Donc ñu dem ci Grand Dev ak coach Alouche, ñu déglu coach Alouche lan lay wax ci combat bi. Dina toj yax bi, parce que barki démb coach Karim def na loo xamante si nii, wax na loo xam ne ci làmb ji, toj na làmb ji.
Non, coach tubaab, coach français yi, waaw, coach français, ñoom Père Mouhamed Ali Ndiaye, sama gars yi, non, ñooñu ay ndaanaan rek. Coach français yi moom, macha Allah. Donc maa ngi tuub di jéggalu ñëpp, di wax ngeen baal ma ak bu baax a baax ci live bi nu mu gàttee, par respect ci sama grand Dev moo tax ma def ko. Donc ñun ñëpp ñu dem ci grand Dev suivre live, maa ngi foofu. Jërë ngeen jëf. Lu ma fi wax lu juum, jéggal leen ma. Lu ma fi wax lu baax, sama xalaat laa wax. Waaw, yow Mbaye Fall, dégg naa la yow sama statut bi ma bind nga may ruube, mais du ma la wax dara, amul problème. Temps yi iPhone laa laal, temps yi dama raqaaju de. Am leen jàmm.